Daal di doxantu ba foofu, ubbi buntu yi, dem xooli opposition bi, mel ni dañoo boycotté lii di vote. Walfadjri Quotidien.
Noonu la ko xëyee moom ci xëtam nga njëkk, dellu si waat na ci lu yaatu lool ñeewal la nga xamante ni moom fas yéene am ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Nee na gaa ñi nga xam ne daal ñoo féete daanaka ci bañ gàcce gi ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon dala féete ci li nga xam ne moo di opposition bu Sénégal daal ñoo fas yéene boycotté li nga xamante ni daanaka moo di vote yi jëm ci li ni mel. Bokk rek ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi ak Wàllu Sénégal, ba ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa Gëm, waa Bougane Gueye Dany di Gëm Sa Bopp. Ñoom tamit ab bras de fer daal la ñu fas yéene toll ci li nga xam ne moo di seen digg ak Macky Sall. Loolu nag jot naa bokk ci li nga xamante daanaka moo di taxawaay bi ni mel. Leneen loo xamante ni jot naa bokkee ci wàll wi, ñoom dañoo gis bu baax a baax que ne ëllëgu li nga xamante ni daal moo di boobule makkaan amul dara loo xamante ni jot na ko jëriñ askanu Sénégal, ba tax ni ñu jàpp ne lépp luy mën a def ngir dissoudre ko daal moo gën lool, ndax daana indi li nga xam ne moo di ab solution, koppar yi fa doon dugg feneen fu mu mën a xaj ay ci càmm.
4 septembre, Le Quotidien moo koy xamle.
Moom tam dafa dellu si waat Le Quotidien yéenekaay dala xam ne 9 fan ci weeru satumbar bi nga xamante ni moom ñu dëgmal, beneen taxawalin moom mooy am, beneen gis-gis ak beneen considération moom la ñu fas yéene amal ci li nga xam ne moo di Haut Conseil des collectivités territoriales. Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom daal boobu moytul fu mu toll ñoom tam dinañu gis seen kër googu la ñu fas yéene ko nërmel, te ñu ko fas yéene jiitu ci wàllu wi daal du ñenn ñu dul ñi nga xam ñoo fi tey ci opposition bi, bokk na ci waa Yewwi Askan Wi, wala ak waa Gëm Sa Bopp, ndax fu mu toll ñoom seen bopp daal la ñuy gis mooy ab suppression boo xamante ni bu total moom lay doon ñëwal li nga xam ne mooy boobu la makkaan. Kun mën daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne benn kuréel kese mu di Benn Bokk Yaakaar ak waa Naataange Askan bi daal ñoom ñoo fas yéene am li nga xamante moo di ay gët wala ak vote ñëwal la nga xamante ni daanaka moo di boobule Haut Conseil des collectivités territoriales. Leneen loo xamante ni jot naa jokk ci wàllu moo di lu ñëwal seen wàllum doxalin, gaa ñi nga xam ñu ngi posé ay question ane ban njëriñ moom la amal askan bi, waaye tam la nga xam ne moo ko war a mën a tax a jóg ndëgg-dëgg, est-ce que gaa ñi ñu ngi ci am dox ci li ni mel? Mu mel ni ab recasement de politique moom ko Macky Sall dala defal, ba tax na gaa ñi jàpp ne duñ ko nangu benn, ndax li ni mel nekk dulul caxat-caxatee askanu Sénégal.
Yeewu, Wallu ak Gëm Sa Bopp daa mel ni ñu ngay xàkkandiko ca boobu la élection, Vox Populi.
Fu mu toll nii mënees na jàpp ne am na benn lëkkaloo bu dox seen digg, ndax lépp la nga xamante ni daanaka ñu ngi ko doon génnee, ñoom seen jëm bopp dañoo jàpp ne yenn ci instance yi nga xamante ni jot nañ koo teg, ndax ñoom lañ ko duppee mooy recasement de parti politique ak li nga xam ne daanaka moo di ay politiciens. Loolu nag moo yóbbee jafe-jafe yi nga xamante ni jot na am ci wàll wi, ndax bu fekkente ni au Conseil des collectivités territoriales la ba ci fi nga xamante moo di Conseil économique, social, environnemental, ñoom seen jëm bopp ñoo am beneen taxalin boo xam ne li muy indiwaat di ko ñoddi ci Sénégal daal mooy ay koppar yu bare bare yi nga xamante ñu ngi ko fay financé. Koppar yi ni mel war a mën a waat ci li nga xam ne moom la askan bi di dund au quotidien, moom moo dem lu jëm lu bokk ci wàllu mbënd mi, ndax lu bare bare mu ngi koy jur ci askanu Sénégal ñeewal li nga xamante moom moo doon seen ay jafe-jafe, ndax la nga xamante ni jot naa bokkee ci wàll wi moom moo métti ba yegg ci lool, ba tax na kenn ku ci nekk fu mu toll ni ñu ngay réclamer ci Vox Populi lu ñëwal ab programme d'investissement boo xamante ni day dellu si waat ngir lutter li nga xam ne moo jëm ci wàllum contre inondation yi, ndax lu bare bari mën na ko indi ci wàll wi. Waaye tam teewul la nga xamante ni moo jëm ci wàllum càmbar dañuy fexe ba mu yegg tamit ak recours ba nga xamante ni Cheikh Alassane Sène jot na ko déposé fa nga xamante ni moom moo nekk maanaam ci Conseil constitutionnel ngir ñu àndiwaat xool bu baax a baax lu jukkee ci wàllum mbañ gàcc ay ci càmm.
Inutile et budgétivore, ñi ñoo ko tuddee noonu ci biir Tribune yéen kay.
Moom tamit noonu ci la dellu si waat ci lu yaatu lool, di xam ne bu baax a baax que ne ñoom seen jëm bopp seen bëgg-bëgg ak yéene ba ñu am mooy au-delà de càmbar bi nga xamante moo war a mën a am ak dakkal bi war a mën a bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak lu jëm ci wàllum Conseil économique, social, environnemental, seen wàllum budget yi nga xamante ni jot nañ ko teg ci wàllu ñoom ci lañ bëgg ab càmbar boo xam ne bu yaatu moom lay doon, ndax constat bi ni mel moom la ñu def ñoom ñi féetee ci kujje gi. Leneen loo xam ne jot nañ ko indi ci wàllu mooy question yi bari lool yi nga xamante ni jot nañ ko posé wu ci suppression bi, au delà tamit maanaam li nga xamante ni moo jëm seen wàllum koppar ñi jox seen ay ndaamaar ak lépp loo xamante ni jot naa bokk seen wàllum budget ngir ñi amal li nga xam ne daanaka moo di seen ay activité. Ñoom seen jëm bopp dañoo bëgg ngir ñu indiwaat ci li nga xam ne moo di ab leeral gu mat sëkk laataa ñu dala amal ab suppression. Waaye tam jot nañoo dàqane lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàll wi. Leneen loo xamante ni Tribune Quotidien jot na cee dellu si waat moo de Macky Sall ak erreur yi nga xamante ni jot na koo def jëm ci wàllum politique, ba tax na mu daal di ko jural ay jafe-jafe yi ni mel. Jot na cee jàpp bu baax a baax que ni loolee bokk na ci li nga xam daanaka moo di fitnaal wala sana jaay doole gi nga xam ne ñu féete ci opposition bi dinañ ko faral di subir. Ñeneen ñoo xamante fi mu toll ni daanaka ñoom tamit dinañuy subir leneen moo di waa Conseil constitutionnel yi nga xam ne ñoom war nañoo àddu ci lu jëm ci wàllu mandat bi ak président de la République bi nga xamante ni daanaka seen lu jëm seen wàllu mandat moo fas yéene jeex. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Pape Omar Sakho, moom mi nga xam ne day expiré ni ki tey jile ci guddi gi. Ñaawali fan la ëllëg di wujjee ci li nga xamante moo nekk boobu le poste, ndax daa prolongement da ci am wala ab coppite daana juddoo ci wàll wi. Lépp daal dana dala leer, waaye daal mënees na jàpp ne biir Conseil constitutionnel ak seen ay makkaan daal ñi ko jiite fi mu toll ni daanaka seen mandat jeex na ba noppi ay ci am.
La 14e législature en danger, Sud Quotidien.
Noonu la ko xëyee moom tamit. La tax nag mu war a gën a wax mooy que ni gaa ñi fu mu toll ni ba moytul seen ab dund mën naa bañ a romb sax 2 at wala li nga xam ne moo di at ak lu teg, ndax nee nañ daal fu mu toll ni jot nañ la pal ngir ñu amal dundin boo tax xamante ni ci 5 at ci la fas yéene. Waaye ndax mbir mi daana ko yeggal, la ko waral nag mooy que ni du yàgg dara dinañu amal li nga xamante moo di élection présidentielle ci atum 2024 bi nga xamante moom ñu dëgmal, tak nga xamante moo di président bi ñëw, ndax moom bu soxlaa ab majorité ñeewal li nga xam ne moo di pencum ndaw réew ma mën naa dissoudre li nga xamante ni moo di Assemblée nationale bi ni mel. Waaye bu fekkente ni am na leen lu mu ci nam mën na leen a bàyyi dañu wéyandi. Kon li ni mel nekk loo xamante.
Xamante ni am menace gu mat sëkk la, ndax fu mu toll nii 2024 ak léegi soreetul dara, 18 weer dong moom moo ci dox. Ndax waa ji nga xamante ni moom mooy ñëw ëllëg ci biir tamit du indi li nga xamante ni mooy boobu la question. La ci mën a am daal nekk na la nga xamante ni moom jot naa amalu beneen càmbar moom Sud Quotidien ci li nga xam ne moo di ëllëgu Sénégal, waaye nag rawatina hôpital Dantec bi nga xam ne la fas yéene tëj. Li ni mel tam mu dellu si waat bu baax a baax ak avertissement yi nga xam ne waa santé bi jot nañ koo joxe, rawatina seen ab makkaan, lépp loo xamante ni lu ci war la ak personnel ba daan nañ ko jël ba na mu war, waaye tam lépp loo xamante ni lu mu bokk ci ñu daan transfert ci wàllu malade tam war naa mën a am beneen taxawal buñ ci fas yéene àbbu ay ci jàmm.
Bés bi le jour, Pape Mamadou Diop la fi fësal ak borom mbég.
Moom Dafa dem ci Touba Mbacké ngir amal ziar ci ñi nga xam ne ñoo di xalif général des Mourides, wala fa nga xamante ne fa la ko fekk.
Babacar.
Xalif général des Mourides daal jot na amal ay ñaan yoo xamante ni moom bokk na ci nga xamante ni moo di Pape Diop, l'ancien président du Sénat. Moom nag daal dina ànd ak ki nga xam ne moo di Alioune Sow ak Massaly. Loolu nag nekk ci beneen taxaw boo xamante ni bu dala taxaw la fu mu toll ni taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy posé wu ay question ci moom, moom bokk gis-gis ak leader bi ni mel daal ane ban pété moom la fas yéene amal ci li nga xam ne daanaka moo bokk ci wàllum kujje gi, ndax moom daana dem rejoindre ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa Yewwi Askan Wi wala Wàllu Sénégal wala fu mu mënti doon, ndax day dem fekk ñi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar. Nee nañ moom Pape Diop ni ki tey jii daal fas yéene naa wax ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, dala joxte li nga xamante ni moo di PTM. Beneen la xamante ni jot na cee àddu moom bés bi le jour moo du jëm ci recours naataange bi nga xamante ni jot na am, ndax lu bokk ci wàllum retard publication li nga xam ne résultat définitif yi noonu la ko dala duppee, ndax li ni mel daal jàpp na ne lu bare bari war naa mën a amalu càmbar ci lu bort lool ak fermeture la Dantec bi nga xam ni war naa ñu moom tam dal nañ ci dellu si waat lu yàgg lool ak boycott scrutin bi nga xamante ni tamit jot na am. Loolu yëpp di ay ponk yu bari yi nga xam ne jot na ko dëxëñ ci xëtam gu njëkk ay ci càmm.
Babacar, ñi nekk ci xët bu njëkk Enquête yéene kaay moo di ñoom Wade Fara Ndiak.
Moom tamit ci la dala dalluwaat ne gaañ yi ñoom seen jëm bopp fu mu toll nii papa ak doom moom la ñu def ci xëtu yéenekaay bi, waaye nag la ko waral mooy lay Wade fu mu toll nii dafa mekk ci ab jeu dëgg moom la ñu fas yéene taxaw. Dafa am loo xamante ni moom la ñu wut bu baax a baax, maanaam 24 députés yi nga xamante ni jot nañ ko am, muy représente lu toll ci 470 000 voix ak la nga xamante moom moo ci dala duppee ci bastion électoral bi nga xam jot nañ ko am. Mu mel ne Parti démocratique sénégalais mënees na jàpp ne fu mu toll ndax dekki waatul ngir bokk ci li nga xam ne moo di match bi ni mel. Match boobu la da cee bokk li nga xamante ni moo jëm ci wàllu élection présidentielle yi ñu amal ci 2024, ab liggéey bu am solo bi nga xam ne war nañ ko mën a jëmmal ngir yokk 470 000 voix yi nga xam ne moom la ñu am ba noppi. Kon fu mu toll ni mënees na jàpp ne envisager li nga xam ne moo di réhabilité ki nga xamante moom moo ne Karim Meïssa Wade ci loi bi ni mel. Leneen loo xamante daana ko am dina neex lool bàyyi ji mu di ki nga xam ne moo di maître Abdoulaye Wade muy dang-dangi ba ndëgë ni ngir rek li nga xamante moo di Karim Meïssa Wade dala dellu si waat. Leneen loo xam ne jot na amee ci wàllu moo di maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne tam moo ngi def première fois ak def kéem kattanam ngir li nga xam ne moo jëm ci wàllu élection présidentielle ak assemblée nationale. Ñoom ñi nga xamante daanaka ñoo féete ci Parti démocratique sénégalais mën cee gis seen ak bopp. Loolu nag da cee gën a bokk li nga xam ne moo di ëllëgu Karim Meïssa Wade, ndax moom yéene bi moom ak bëgg-bëgg bi mu am mooy dellu si waat Sénégal ba mën a amal politique am ay ci jàmm.
L'Observateur dafa xaaj ñaar lii di ay ponkam, fii Air Sénégal lañ fiy gis ak femme divorcée.
Moom tam jot naa ñëw ci wàll wi ni mel, ndax moom la mu dala amal mooy kan dafa mel daal daanaka ab deal gu yees moom la ñu nemmeeku wàllum njuuj njaaj ñeewal roppalaan bi nga xam ne Sénégal jotoon na ko am, ñu duppee ko A330 Neo bi nga xamante ni moo di Air Sénégal bi ni mel. Nee na boobu daal gaañu ginnaaw bi ñu ko baptisé, maanaam daal di ko duppee Casamance ba noppi, lu jëm ci wàllu exploitation yi nga xamante ni jot nañ ko amal dafa am demee ni daal ay absence yu bare bare jot naa tukkee ci wàllu, rawatina li nga xam ne moo jëm ci wàllum document yi ko doon gunge. Mu mel daal gis nañ ko transfert ngir mu nekk Airbus bi nga xamante ni moo di bu Airlines. Li ni mel nag yëpp dafa mel ni ay njuuj njaaj dëgg moom moo ko daal di bokk. Waaye la nga xamante ni jot nañ ko ca waxtaan ñoom L'Observateur dellu si waat nañ ak ki nga xam ne moo di directeur général bu Air Sénégal mi nga xam ne maanaam dafa nangul benn yoon wax ci li nga xam ne moo di wàllu yu ni mel. Ñeneen ñu nangu wax ci li nga xam ne moo nekk seen wàllu dundin mooy ñi nga xamante ni ci sëy la ñu nekkoon dala divorcé. Ñoom nag dinañ gët leen Sénégal yi di xoolee métti na ba yegg ci lool. Seen ay doom léeg-léeg ñu nekk ci ay traumatisme, delluwaat ci biir sëy tamit am beneen jëkkër bu bees, beneen jafe-jafe moom la jur. Mu def équation boo xamante ni ñoom seen jëm bopp ñu ngi koy dund, waaye tam la nga xamante ni jot na am mooy ni ñuy nekkee ab proie sexuelle ci ñenn ñi ay ci càmm.
Jant bi di la Soleil te li mu nit mooy li waral dal yi di daanu.
Bari la lool te wuutee ci biir Sénégal, ba tax na ñu amal ci ab xayma boo xamante ni mucc na ay lool. Ñoom jag ci lim nee nañ mu ngi toll ci 1446 bâtiments yi nga xamante ni mu ngay menacé, maanaam di waaj a nërmeelu. Li ni mel nag dellu si waat au niveau national la, waaye bu ñu jëlee capital bu Ndakaaru dong daanaka boo xoolee bu baax baax moom mu ngi toll ci maanaam 627 yoo xamante ni yëpp ci biir capital bi la ñu nekkee. Loolu nag dina yóbbuwaat la nga xam ne moom la jot a juraale sax nag ci ay jiyee, ndax yenn jot nañoo nërmeelu, te nërmeelu gi ni mel nag fa lañ dèjà nërmeelu ñenn ñi nga xam ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ci lim mënees na jàpp ne toll ci 10 doomu aadama yi nga xam ne jot nañ ko enregistré ci mois de novembre bi le ñoo jàpp li nga xam ne moo di 2021 ba 2022 bi. Loolu nag nee nañ ko muy gën di fësee daal bokk na ci bu ñu tolloo ci wàllu nawet bi nga xam ne ñu bare bare dinañ ci am ay jafe-jafe. Loolu nag tax na ñenn ñi dala jàpp ne ab càmbar wala ab xooleen bu yaatu war nañ ko mën a am ci wàllu spécialiste yi war nañoo wax, waaye tam ñu jël ci ay matukaay ci na mu gënee, ndax recrudescence li nga xam ne moo jëm ci wàllu effondrement yi mu ngi indi ay jafe-jafe te askan bi dong ñëw ci gën di souffrir ay ci
Le Vrai Journal laaj bu mu xëy samp moo di ndax mën nañu réguler lii di réseaux sociaux yi.
Moom ci la dellu si waat lu yaatu lool ginnaaw la nga xamante ni jot naa dal waa mafia kàcci kàcci li ni mel, tax na ca bët set ga ñu amal ab càmbar goo xamante ni gu yaatu lool la. Càmbar gi ni mel nag moo dellu si waat ci bés bi ñu nekk ñeewal émission bi ñu nekk di bët du jour. Moom tam leneen la nga xam ne jot na koo indi mooy ndax bani ban gis-gis moom la ñu war a mën a am ci li nga xamante ni daanaka moom moo jëm ci wàllum réseaux sociaux yi, andi ban taxawaay Ani ba natt lañ war a mën a àbb ba su ko defee la nga xamante moom moo aajo ci wàll ñi mën di ko régulariser bu baax a baax. Loolu nag jot naa jàpp ne maanaam chasse li nga xamante ni moo di mafia kàcc kàcc jot naa bokkee ci wàll wi, ndax nguurug Macky Sall fu mu toll dafa nekkee ci wàll wi, ndax li nga xamante ni moo di Magic Click bi ni mel jotoon na koy waxaale leneen loo xam ne jot naa adduwaat ci wàll wi, ndax tëj ay doomu adama ci lu jëm ci wàllum détournement indi journaux, ndax loolee mën na ci indi li nga xamante ni daanaka moo di ab saafara. Wala li ci mën a am, mënees na jàpp ne maanaam arsenal juridique bi nga xam ne jot nañ ko am moo gën a efficace ci wàll wi, te jot naa door liggéeyam ci na mu gën a gaawe, Aïcha.
Babacar, mel ni gonab Jurbel bi ñu doon waxtaanee démb, tey Stade yéeni kaay moom la xëy fasal.
Mu di Bamba Dieng mi nga xamante nii fu mu jël nii moom moo nekk ci guddi gu bëx setagul. Keneen koo xam ne jot nañ ko indi, mag ma lopp la, boo moytulee benn tànk moom lay doxee, waaye am na yaakaar ci moom. Gune ga juddu moom tamit dala am ab taxaay boo xam ne gu am solo seen ab saison beneen ba ñu dëkkmal. Bamba Dieng lay wuyoo, moom moo nekkee ci biir Sénégal, teewal mu nga ca Marseille fu mu toll nii tembe. Saison ba nga xam ne jot na ko amal ni ki daaw daal moom ci la ñëw bu baax a baax. Moom Stade Quotidien jàpp ne ndax moom la nga xam ne moo di Bamba Dieng du gën a nërmelu, ndax arrivé Alexis Sanchez ba nga xamante ni mën na ko menacer bu baax a baax. Kon fu mu toll nii jafe-jafe ba mu nekkee mën naa gën a fës. Ñeneen ñoo xam ne seen ab jafe-jafe jot naa jeex ba ñuy sourire, ab trophée la ñuy yëkkati ni ki démb. Real de Madrid moom lay wuyoo, ginnaaw ab Ligue des Champions jot nañ ci am li nga xamante moo di trophée, maanaam champions bi nga xamante moom la ñu indi ni ki démb, maanaam UEFA. Loolu daal lañ daan club bi nga xam ne moo di Eintracht Francfort bu Allemagne daal 2 bal ci 0, yóbbee na ki nga xamante ni moo di Karim Benzema mu yokk li nga xam ne moo jëm ci wàllum trophée, waaye tam ay record yi nga xam ne jot na ko am ca Real de Madrid ay ci
Babacar, bu ñuy naan na bàyyi Abdou Gueye naan Gris Bordeaux dafa war a créer lii di écurie.
Bokk na ci la nga xam ne ñenn ñi ñu ngi koy amal ab suggestion jëm ci ëlmum. Moom Abdou Gueye, ni nga ko waxee tigi, directeur technique bu Fass la. Neen daal Gris Bordeaux fu mu toll ni mën naa créer li nga xamante ni daanaka moo di ab wërngalu boppam. Waaye nag la ci gën a jaaxal ñenn ñi, ab laaj la bu ñuy samp ca ndortal ga, daañu ko dala xamaat leneen loo xam ne jot naa dellu si ne am na ci droit bu baax a baax. Leneen lu ci war a mën a am tamit mooy taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am ci biir Fass ak jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund. Kon daal fu mu toll ni jàpp nañ ne ngir mu mën a nekk à l'aise waaye mën a am ëllëgam ci wàllum làmb ji, faaw waa ji dala beddeeku dal dina bokk. Waaye nag ku ñu boot ba noppi nga war a bokk, lu sa ëllëg di doon laaj bu samp la ay ci am.
Ah Babacar, Olof Njaay nee na kuy raam di la bokk, bu amee oto yóbbaale la.
Waaye buñ la beddee day métti.
La beddee nga am fulla rek, ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee.
Rek ma dem daago fa mu war a.
Waaw, nga ñëw daagu fañ la nobee fii. Kébé Mballo, cant ak ngërëm ñeel na la comme ni nga koy defee saa su ne. Nee naa la yow loo revue de presse baaxul, mu ngi noonu. Donc c'est bët set nii lañ koy defee saa su ne laata muy daal di.